Altina 4 fan ci weeru avril, mbokki internet dsprod media point com, DSprod TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, lu ñu def nenn dul nuyu kilifa diine yi, di leen ñaanal gannaaw bu ñu ko sàkkoo ci ñoom, ñu ñaanal réew mi am ab dal ak jàmm ak naataange, xéewal bu sax dàkk. Ñoom i dañ leen di ñaanal suñu borom guddal leen fii, yàggal leen fii, ba ku ci nekk sa mission maam nga mun koo mettali ci jàmm ak salaam, bi nga xamee ne ku ci nekk ràññee nañ ko fii ci réew mi, rawatina bitim réew, te dara warula ko lu dul dooley diine l'islam. Ci jamono joojee nag dañuy nuyu ñi nga xamee ne ñooy kilifa aada yi, rawatina le président de la république monsieur Macky Sall. Sama wax comme saa su ne rek na ma ko daan waxee, réew bu ñu bëggee mu am jàmm, dañuy ñaanal njiitu réew mi jàmm, gannaaw ba ko suñu borom tabbee jaarale ko ci loxo sénégalais yi, mu doon te ab njiitu réew ne moom moo tee gaal gi. Bu baaxee rek gaal gi baax, waaye bu wengee rek gaal gi weng. Kon nañu ko ñaanal ngir lépp rek sotti ci def la, ndax Sénégal benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. Duñu fàtte mukk ñu nattu wàcc seen biir kaw, dañu koy tàmbalee fële sa hôpitaux yi, di mag wala ndaw, góor ab jigéen, Yàlla suñu borom fëgg sa bopp ba nga mën a dellu sa njaboot. Waaye ñi caabi féete ginnaaw duñu leen fàtte mukk, comme ni ma ko daan waxee sama biir wax saa su ne, mooy kaso jommul man mii di wax, yéen di ma déglu ba si ñi may seetaan. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla suñu borom jëlee leen fu nu mu gën a gaawee, waaye ñi nga xamee ne ump na leen, Yàlla suñu borom musal leen si. Si jamono joojee ku nekk fa nga nekk yaa xam fam la fekk, mim réew ab bitim réew. Xaadim Njaay si kàddu gi, seen mag, seen jarbaat, seen rakk, seen doom, seen sët moo leen di nuyu fu nuyu gën a sellee, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Li si gën a fës, mbokki internet dsprod media point com, bokk na si coowalu ki nga xamee ne mooy Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly ak Maître El Hadji Diouf. Ginnaaw bi nga xamee ne tongoo nañu, mu mel ni rek ku si nekk da ngay yéey yàbbi, jël ab baaraamu tuuma, kàddu gu ñaaw jëmale ko sa morom. Ki nga xamee ne mooy Maître El Hadji Diouf amul lu mu yàkkul kii di Abdou Mbacké Bara Dolly, nekk honorable député. Moom nag ki nga xamee ne El Hadji Diouf la, lu mu ko mën a wax mooy ab Mbàkke Mbàkke dafa am si yu bari yoo xam ne waruñu ko see xol, waaye am lu bari yoo xam ne war nañ koo mën a jàng si moom. Te moom sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly du ab référence, rawatina si yoonu murit. Waaye nag duñu wax rek yam si, dañ leen di bàyyi moom Maître El Hadji Diouf mu waxal kàddu yi boppam, ngeen seetaan ko comme ni ma leen koy waxee rek. Fii la lépp di leeree seen site leader des Prod USA.
Alors que Yàlla xam ne du gis sax sëñ Mountakha naan sëñ Mountakha jox na ma lii, sëñ Mountakha lii dama, alors que day jox dëgg di yàq dañuy naan diw 3 milliards, diw nangam ci seen tur Mbàkke la ñuy toroxal Mbàkke Mbàkke yi, ndax ñëpp xam ne du ñu wax dëgg.
Kan ngay waxal?
Xanaa fenkat bu rëy boobu Sénégal.
Kan ci?
Ki dàq fen Sénégal.
Kan la?
Dàq sos.
Kan la?
Du ma tudd turam.
Man xaw ma kan la.
Benn fenkat la, dañu bàyyi noonu rek. Bu ñu waxee Bu mag jarul bàyyi, dama bëgg ma koy Xaw ma lan la, du dara.
Benn fenkat la. Lan la, député la? Wala président de parti la?
Non, day mbëggoo, day mbubboo benn tur rek. Tur woowu nag. Mbàkke Mbàkke dafa jekk rafet, ma gëm ko ba ku ci nekk war nga jomb di fen.
Waaw.
Jomb di kàcc. Jomb di sosal ay gor comme yow. Mais c'est damay toog di ko xool buy fen, mu di ko xool buy fen, ma ne kii ma defee Fann, kii buñ ko hospitalisé wul clinique Moussa Diop Fann. Def lu loolu erreur lañu def.
Mais yow kan ngay waxal?
Jaru ko may mun a.
Man je suis perdu là.
Koo xam nga wax ba ci kii dafa ko moom.
Ah, honnêtement je suis perdu.
Waaw, man waxuma ak doo fi nit ñi laay waxal.
Waa léegi ñu terminer ci loolu. Donc Baye Mbaye Niass li muy wax loolu yëpp amul.
Waxul dëgg.
Ah.
Mais bu doon dëgg la du ko wax, ndax yow ki la yaakaar yow jébbalu ci yow, xanaa doo dem contre ko kam di ànd ak.
Suñu naataangoo fële sa 7TV di wuyoo si turu Maimouna Ndour moo ko dalaloon moom Maître El Hadji Diouf, kàddu yi mu yëy yàbbi teg ko si kaw gi nga xamee ne mooy Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly. Mu mel ne nag si guddi googee sax nag la ko tontu si même plateau si suñu naataangoo boobule te Maimouna Ndour fële sa 7TV, ndax moom Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly nee na lu mu jàpp ne mooy kii di Maître El Hadji Diouf ab dof la, tekkiwul dara, ay waxi démbam day méngoot lool ay waxi tayam. Du ma wax rek yam si, dama leen di bàyyi moom si jëmu boppam. Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly yéy na ay yàbbi teg ko si kaw ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf.
Waaw, fii la jóge de. El Hadji Diouf nee na Adji Sarr weddi na loolu.
Waaye dofu avocat boobu waaye. Kooku nga xam ne du nit, ab dofu avocat laa wax. Kooku du nit.
Bul wax loolu, déedéet, bul wax loolu.
Si du nit.
Yow El Hadji Diouf sa mag la.
Kan?
Nuyoon te ngeen.
Kan?
Jàmm sant ngeen.
Kan dama ko gis.
Ah.
Kon mi ngi woon fii nii.
El Hadji Diouf sa mag.
Man bañ naa ko, maanaam fu mu nekk sa du ma fa dem. Ndax du nit. Ndax waxi démb ak jëfi tey méngoowul. Bu nekkee fii di wadd ak dal ak di cëpp tëpp si oto mel ni fasu rëcc, kooku daa jar a wax.
Waaw, mais El Hadj Diouf avocat wu Adji Sarr la, nee na Adji Sarr nee na moom mosul wax loolu Serigne Baye MC.
Man daal la sëriñ bi wax Laa gëm, te nee na mi ngi audio yi.
Mais na génne audio yi.
Te loolu kilifa diine la. La ma jàpp nag mooy comme ni mu koy defee rek, ki nga tudd léegi moom bañ na ko ba comme ba mu nekk moom du dem Touba lan ko génn sax foofu, ndax moom xam nga waxoon na ne du dem Touba, du màggal, yoonam nekku si Touba. Kooku daanaka jërul wax, ndax moom dafa dem ba nga xamante ni tey kenn nawlootu ko. Léegi dossier Adji Sarr si léegi ci lay langaamitu pour mën a wax si presse bi, parce que député de peuple bi ñu ko doon tuddee léegi man lañ ko jox.
Mais nag El Hadj Diouf li mu def ci assemblée dafa ko de, dafa goo ko de.
La ilaha illallah.
Dafa ko jotoo ko.
Lan moo ko yow mu tudd ma député de peuple?
Non, man 2 ans yi laa la ràññee, mais El Hadj Diouf nag li mu def ci assemblée dafa goo ko.
dama ni Xam nga moom.
Waaw.
Élection yi nekkoon na candidat pour ñëw député di lu tax mënut a am maanaam député?
Waaw, mais li mu def assemblée quand même, El Hadj Diouf a marqué.
Man tey jii bu ma demoon, xam nga man xam naa Macky Sall. Man bu ma demoon assemblée, gën gaa néew liste bi ma nekk dina am juróomi député.
Yow.
Man laa wax, man bu fekkoon damaa demal sama bopp.
Waaw, mais yàggatul.
Xam nga tax yàggatul? Man matal naa parrainage.
Déjà.
Am naa caution 12 millions boo xamante ni ses fee na ko pour banque. Maa ngi teg di xaar. Bu ñu waxtaanee ba pare te mu leer na ma ñun bu ñu demee Macky Sall du ñuy def comme ni mu defoon ci élection 2019 yi, maanaam éliminer si parrainage si loo xamante ni moo ko tey ak tappale la ak ñi mu àndal. Ndax xam na ni sonal naa ko sonal goo xamante ni tey ma manqué ensemble moo ko gënal ngir ba mu mën a jàll li mu bëgg a jàll. Su boobaa dinaa demal sama bopp. Bu ñu waxtaanee, bu fekkente ne xam na ni loolu lépp, xam na ni bu ñu ko matalee te bu ñu déposé ñu éliminer ñu, dañuy seet coalition bu ñu mën a dem ñu yàqal ko lu ñu yor, jox ko suñu segu 15 millions dem ak moom. Ndax man ku may ànd rek maa lay jàppale.
Waaw kay, diggante coow lu Maître El Hadj Diouf ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly, honorable député, mu mel ni diggante boobu lee si jamono ji ñuy wax ab diggante bu am lënt lënt la, ndax ku si nekk dégg ngeen ab kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëy yàbbi di ko jëmale ku nekk sa moroom. Loolee nag moo fi xew si guddi yooyee. Dañ leen di joxaat di daje du yàgg dara, waaye nag dama leen di wax rek ngeen wëyandi di topp si suñuy programme, waaye bu leen fàtte mukk di abonné si suñuy chaîne, mooy tax ngeen jot bépp notification ginnaaw bi ngeen laalee boobulee cloche ci kaw. Di leen wax nag plateforme yaa ngi fii lu si mel ni Facebook, Instagram, Twitter ak Snapchat. Loolee la leen andiloon si li gën a fës, mbokki internetu des Prod SA. Dañ leen di ñaanal weeru kooru jàmm, comme ni ma leen koy waxee, Ramadan Mubarak. Tey nag di bésu fête de l'indépendance, ñu jagleel ko képp koo xamee ne yaa ngi fii si réewu Sénégal, di leen wax bonne fête à vous tous.